Xibaar yi ci RFM.
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax seen ànd ak ñun RFM, di gërëm bu baax Georges Déthié Diop, Ali Mouba, toute l'équipe de RFM matin ci spécial plateau bu am solo bi nu leen xëyee tey ji 6 heures du matin ak léegi. Di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Bis na tey at bi président son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye yegsee ci nguur gu Sénégal ak parti bi di Pastef, dakkal 12 ci atu nguurug Benn Bokk Yaakaar. Dakaaru jaar diwaanu Saloum, fu ca ne dinañ ci ànd ak yéen ci wàllu acteur politique yi, waaye ñi ci wàllu mbay mi, ku nekk ak xayma gi nga defal 12 weeri nguuru président Faye. Xibaar yi bokk na ci lu jëm ci artu bu collectif bu concessionnaire yi ci wàllu nettoiement. Ñoom ñu ngi artoo dem ci grève li ko tàmbali 26 ci weeru mars, bu fekkee ni état bi wàccewul ak koppar yi mu warlu ak ñoom. Sport gi, Malal Junior Diagne la ñu ci àndal, yéenekaay yi Mamadou Mouhamed Ndiaye, ci technique bi Abdoulaye Diop. Tey 24 ci weeru mars 2025, bis na tey daaw at ci la Pastef ak président Bassirou Diomaye Faye yegg si woon ci nguur gu Sénégal, dakkal nguur ak ki ñii di waa Benno Bokk Yaakaar 12 ci ay gouvernance. Président Faye, at bi ci wàllu bilan, at bi ci wàllu li nga xamante ni mooy ay réero yu nu gis digg ñoom parti bi ci pouvoir bi ak wàll wi farek opposition bi. Nit liggéey dellu si waat geek Ndongo Ka.
Semaine kese gannaaw ba mu gagné élection présidentielle yi, Bassirou Diomaye Faye daal di prêter serment niki 2 fan ci weeru avril ci atum 2024.
De président de la République du Sénégal.
Moom président de la République, naka la jël fonction, tàmbalee jël décret di nommé, ndax sa ëllëg sa la daal dee tabb kii di Ousmane Sonko muy premier ministre am.
Ñu nangul ko nag te di ko ci gërëm, ndax fàttaliku leen ba ñuy tëj suñu campagne électorale, dama waxante woon ak Sénégalais yi ne leen Bassirou Diomaye Faye kenn la ci ñun, ñu bokk nag projet. Ma leen woon nag bu ñu doxee ba Yàlla def ñu fal ko, nun du ñu dem toog di ko seetaan, dañuy ànd ak moom ci liggéey bi.
Gannaaw gi lañu daal dee tabb membre gouvernement bi, waaye ay semaines yu néew lañ ci daal dee teg, kii di premier ministre daal dee yëkkati ay kàdduy tuuma teg ko nag ci nguur gi nga xamante ni ñoom moom la ñu daal dee remplacer. Moom Ousmane Sonko di accuser nguuruk Macky Sall ni ñoom dañu daal dee falsifier ak a maquiller ay chiffres yu finance publique yi diggante 2019 jàpp fin 2023.
Des ministres ont été présentés ici comme étant les meilleurs ministres des Finances que la République n'ait jamais connus. Et même le président de la République Macky Sall. Et tout ce beau monde a menti aux Sénégalais, a menti aux partenaires.
Laataa yile kàddu, ay semaine ci lu ko jiitu, coow li daal dee aju woon ci date bi premier ministre war a def déclaration politique générale am. Fekkoon Ousmane Sonko ni woon nag moom du ñëw ci assemblée boo xamante ni opposition bi ñoo fa daal di ëpp ngir di fa def nag lii di DPG am. Waraloon sax ba groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar jëloon dogal ni ñoom dañuy daal di woote motion de censure. Taxoon nag ba kii di président de la République mujjoon intervenir ngir daal di sauver nag kii di premier ministre am. Président Bassirou Diomaye Faye jaare fa daal di tas Assemblée nationale.
Je dissous l'Assemblée nationale pour demander au peuple souverain les moyens institutionnels qui me permettront de donner corps à la transformation systémique que je leur ai promise.
Tasuk Assemblée nationale daal di jur ñu daal di organiser ay législatives anticipées, muy élection yoo xamante ni waa Pastef ñoo ko daal di gagné ci nu mu gën a yaatoo. Waaye boobaak léegi nag, pouvoir bi ak opposition bi taxul kenn di may sa moroom dara ci géewu politique bi.
Jërëjëf Ndongo. Soxna yu Front populaire, Front plutôt pour la défense de la démocratie, ñoom ak nanu gisee bilan bu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye at ginnaaw si, jàppuñ ne bu baax la. La ko gàkkal ci seen gis-gis mooy jàppee gu bari gi lalu ci njaay doole, tere gi ñeel yenn ci ministre ñu mën a dem bitim réew, ak it wàllu loi d'amnistie bi ñu fi nar a wotelu. Ay seta sow.
Ñu sol ñoom ñëpp ay yére yu weex, yor ay écharpe yu xonk ci baat yi. Ñoom ñi lee ñi ngi ñaawlu li ñu jàppee ab tële bu mat ci boor bu nekk. Fatou Thiam di membre bu front bile.
Mën naa ni mille arrestations, zéro réalisation. Dafa am loo xamante ni dañ ko ci war a yokk, mooy takkum jabar ak yokkum njaboot. Bi ñu toogee ba tey, ngénte, takk ñaareel, takk ñetteel, Sénégalais yi ñor soo mën nga tële, xamoo wane ne nga ni xamoo, intimidation, xupp, saaga, xarab, tëj rek ngay nekk.
Député Fama Mbacké moom jàpp na ni gouvernement bi dafa war a am courage abroger loi amnistie bi ba mu jeex.
Loi bii président Macky Sall tegoon, jàmm ak salaam la doon woote, bëgg dem ci jàmm, Sénégal nekk ci jàmm. Lii moo waraloon loi, lii moo waraloon ñii fi toog tey toog fi ñu toog. Te gis nañu tey bi ñu toogee, dégg ngeen li ñu wax. Ñoom bu ñu mënee nañu jël lépp après, bu ñu wàññi, bu ñu dagg.
Bu ñu sukkandikoo ci Ndeye Sow Layla, nguur gu bees bi ba mu ñëwee ba tey, dund gi dafa gën a cher ba jéggi dayoo file ci Sénégal.
Saako ceeb a ngi ci 5200, am ñu koy jëndee 5000. Bu dee diwlin yaa ngi koy.
Ñoom jigéen yu Front pour la défense de la démocratie ñaawlu nañu bu baax li nga xam ni moom mooy ñàkk respecté parité ci nomination yi nga xamante ni président Bassirou Diomaye Faye mi ngi koy amal.
Jërëjëf soxna Aïssatou Sow. Diwaanu Saloum, ñu yëngu ci wàllu politique, ku nekk na nga gisee bilan bi jëm ci at ak présidence bu Son Excellence le président Faye. Ñi jàpp ne ma nga ci yoon yu baax boobaak léegi, am na ñu jàpp ne lanu dige woon lu ca bari ci engagement dañu ko deful, rax ci dolli ñuy salfaañe liberté yi. Kaolack, soxna Fatou Mbow.
12 weer ak tolof tolof, 12 weer loo xamante ne tegul benn yoon ci yoon ak yeneen yoo xamante ne Sénégalais yi daal dinañ koy dund. Lii moo nekk kàdduy coordonnateur régional bu Taxawu Sénégal gannaaw benn at, Jokel Gajaga di xamle ab bilan bu jéggi dayu.
Tey de, koo xam ne nii Sénégal ñor na la, mbaa nga xam ne nii am nga tey naqar, am nga gàcce. 12 weer ñuy wër ay sàcc en filiche, gisuñ lu muy ñaari courtier ak ñaari karateka lañ jàpp. Ñu foogoon ne de 12 weer danañu defal bilan boo xam ne, mais amul lenn loo xam ne yëngatu na dans ce pays.
Muy sukkandikoo ba tey ci ay kàddoom, muy xamle ne Sénégalais yi mérité wuñu situation bu ni mel, ndax nekkoon na ab projet bu ñu doon ndamoo, rax si dolli di ko jaay te amul dara ci ay kàddoom.
Amul lenn lu ñu mën a présenté. Suñu yegsee, dañ dem génne xaalis bi defar réew mi. Passé nañu war te li gën a garaaw mooy nit kuy campagne mën ngaa juum, mais boo juumee ba campagne bi jeex, nga xam les réalités du pouvoir, nga dellusiwaat na jàkkaarloog Sénégal yi.
Coordonnateur départemental bu PASTEF di wuteeg ñoom gis-gis, maître Mbose Sow di xamle ne dirigeant yi nag jamono juñ toll ni ñu ngi redressé réewum Sénégal la.
Dañuy continuer di ci sant suñu Borom bam ñu ko joxee ba léegi, ndaxte gis nañ ne bañ nekkee ci bopp réew mi ba léegi, lépp loo xam ne nii digge woon nañ ko ak Sénégal, ñu ngi koy jëfee ci wàllu économie, ci wàllu justice.
Mbir mu ni mel nag, Mouvement pour le changement politique santiru ko ab benn yoon. Coordonnateur national bi nag di ñaawlu salfaña liberté yi ak yeneen, tax ba Jibi Njaay di sàkku ñu daal di toog waxtaan ngir suqali li di Sénégal la.
Amul benn changement, parce que tey liberté d'expression yi respecté wuñ ko. Fexe ba dem ak dëkk bi yomb, fexe ba aussi nit ñi di wax seen xalaat, mais ku wax tey ñu jàpp la tëj. Dafa laaj tey ñu waxtaan réew, xam ne réew mi mënuñ ko développer sans les autres.
Gannaaw 12 weer ci bopp nguur gi, nu président Bassirou Diomaye Faye di doxalee ci réew mi, ñu bëri ànduñ si, rawatina nag ñi nekk ci langum politique bi. Fii ci Kaolack, Fatou Mbow, Kaolack, Rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Fatou. Ñu xool léegi ñu yëngu ci wàllu mbay mi, naka la ñu gisee atub gouvernance bu président Faye ak Ibrahima Diamé.
Bokk na ci acte yu njëkk yi nga xamante ne moom la nguuru Bassirou Diomaye Faye teg ci mbirum agriculture, moo di fay dette bi nga xamante ne moom la état bi yoreloon ñi di kon opérateur privé stockeur yi. Ginnaaw at bilan administration Pastef nag moom, ginnaaw at nag bilan administration Pastef ci secteuru mbéy mi, ñu bëri ci béykat yi fay yëngu gisee ko diversement. Bu ñu sukkandikoo ci kii jiite association bi de ñuy duppee Association des paysans du bassin arachidier, bilan bu xiini mini la. Cheikh Tidiane Cissé di rafetlu ni nga xamante ne am na coppite ci mbirum quota yi ñu fi daan dégg, waaye di ñaawlu bu baax a baax campagne de commercialisation gerte bi nga xamante ne nee na doxul, te li ko waral bokk na ci exportation yi ñu dàkkandi.
Premier point bi mooy campagne nawet bi. Wax dëgg Yàlla, ñun vraiment apprécier nañ ko te d'accord nañ ci ni nga ko doxalee woon. Ni nga ko doxalee woon mooy que ne lépp lu nga xam ne bokkutoon ci li nga xam ne da daan jël gerte gi, dégg maam, di dem ci loxoy ñeneen, loolu moom génnewoon nañ ko, muy dem ci loxoy politicien bala muy dem ci loxoy ñeneen ñoo xam ne bokku ñoon ci. Deuxième point bi mooy campagne de commercialisation. Campagne de commercialisation nag, moi je dis que ne échec total la, échec total la, te li ko waral mooy que ne ñun formule bi ñu tegoon, ñun d'accord ñu ne formule boobu baaxul.
Ci gis-gisu waa Aar Sunu Moomeel, yaakaar bi nga xamante ne moom la ñu amoon ci départ ba dafa tas. Bassirou Ba di président mbootaay béykat yooyu le du naqarlu lool semence yu bon yi mu jàpp ne moom lañ leen séddali.
Waaw, at bu njëkk ci gouvernement bu bees bokk na ci mooy amoon yaakaar torop la woon ay discours la, waaye ci fond ba demeewul noonu, te gis nañ ne jiw wi gën a bon ren moom la ñu séddalee. Moo tax ñett ngi ni ñu ngi koy laaj état wu Sénégal, jiwu bon faw ñu jóg ci pour mu jógee fii.
Boo weesoo li jëm ci wàllu production gerte ak lii di kon dugub ak mboq, at bu njëkk gouvernement Bassirou Diomaye Faye nekkoon na itam lu nga xamante ne production maraîchage ci zone des Niayes bari woon na lool bay nëbb ci loxol béykat yooyu le, tax ñoom ñu doon yuuxu ngir ñu wutal leen ay magasin de stockage ak ay chambre froide.
Jërëjëf Ibrahima. Mu nekkoon pàcc bi ñu jagleel at bu président Bassirou Diomaye Faye ak waa Pastef def ci bopp Sénégal, waraloon it seen édition spéciale tey ci suba gi RFM Matin ak Georges Déthié Diop. Incha Allah ci bëccëgu tey gi RFM rédaction bi dina wéy di ci ànd ak yéen.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñi yëngu ci wàllu anak mbalit mi, concessionnaire nettoiement, ñooy daal di arto dem ci grève li ko tàmbali ginnaaw ëllëg àllarba, bu fekkee ni nguur gi wàccewul ak i diggéem. Bokk na ca payuk ay payoor yu mu warloo ak ñoom, ay facture ngeen baal ma. Secrétaire général bu boobu collectif concessionnaire du nettoiement, Boubacar Diallo, ñu teewlu ko Serigne Saliou Seck.
Démb ci guddi, collectif bi dañ doon daje di réunion, di waxtaan par rapport ak situation bi, parce que ci njeexital atu 2024 bi, autorités yi dañoo jëloon ay engagement ne au plus tard le 31 mars, bor bi ñu ameel mu jëm ci 2024 dinañ ñu ko fay ba mu jeex. Waaye ñi ngi tey ñuy statuer démb, c'était le 22, ñu gis ne wax dëgg Yàlla mois de mars mën nañ jàpp ne benn semaine moo ci des te gisaguñu loo xam ne dal na xel. Moo tax ñu leen di artu, di leen fàttali engagement yi.
Bu fekkee ni defuñu ko, yéen lan ngeen mébét a def wala lan mooy nekk seen taxawaay?
Waaw, ñun moom à chaque fois ñun xam nga loolu ñuy faral di def sax du lu ñuy gënal, parce que comme xam nañ ne ñun service bi ñu nekk service public la, warul mën a am taxaw, surtout ci jamono jii mu toll nii. Mais ci li ñu jëm, jafe-jafe yi dañ ñu xoj a xoj a xoj ba nga xamante ni si daal du ñu am beneen pexe rek bu dul bu ñu àggee ci àpp boobu. Suñ ko bëggee sax liggéey dootuñu ko mën, parce que du ñu am moyens yi nga xam ne dinañu mën a permettre ñu mën a continuer assurer service. Waaw, bu fekkee de wax dëgg Yàlla ay jéego amul jëm allant dans le sens boo xam ne wax dëgg Yàlla suñu facture yi, autorités yi engagement bi ñu jëloon ak ñun dinañ ko respecté, ah du ñu am beneen pexe daal bu dul taxawal suñuy oto.
Leneen ci xibaar ak RFM, ñu fàttaliku musiba ak jéye ak tiis bi fi woon jamonoy kalaateeg ammoniac bi ca usine Sonacos Ndakaaru 24 mars tey jile. Ci pàttali, 24 mars 1992 la woon ak i loraangeem. Président association Urgence Développement, Ousmane Sène, di wax ba tey ni risque yëwoon booba moo fi ba tey. Ci it la mu ci gën a seetlu mooy Sénégalais yi ñoom yëgaluñu seen bopp dara. Ousmane Seck, expert ci wàllu risque majeur, ñu teewlu ko ak Ibrahima Diamé.
Li xewoon moom mun nañ ne mooy accident industriel bi gën a grave bu mus a am Sénégal ba Sénégal di Sénégal ba tey. Li xewoon mooy ammoniac moo explosé woon, citerne ammoniac, te ammoniac ku ne xam ne ne bu explosé moom dafay def gaz boo xam ne boo ko nooyee rek mën nga si joxe faatu. Usine bi da doon liggéey ci di utiliser ammoniac. Ammoniac nag dafa nekk ne moom boo koy jëfandikoo dafa am température xam ne bu ko weesoo rek dafay nekk gaz, te bu gaz bi mun na éclater, bu éclater nag moom mun na jër musiba. Loolu nag ba mu xewee, ñi fa doon liggéey, am na ci ñoo xam ne ñu ngi fa doon liggéey, am na ñoo xam ne dañoo dégg mbir mi rek daw ñëw di seetaan si, day daal di nokki gaz bi, moom mu jur leen musiba. Li ñu wax ne moom ñoo fa faatu woon ci bés boobu toll na lu bone bone 40 doomu aadama. Xam nga loolu tuutiwul ci réew mu mel ni Sénégal. Kon moo tax ñun ñu jàpp ne donte ñi ko fekk woon, ñi fa doon liggéey, ñoom dañoo am kuréel goo xam ne ñoom comme bés boobu dafa tombé woon ak 19 ci weeru koor, ñoom soit bu 19 ci weeru koor jotee rek ñoom ñu dañuy dem jàng Alxuraan, wàcce kaamil. Ñu nag li ñuy def nii mooy fàttali ñi ne ku nekk fa nga dëkk yaa ngi dend ak loo xam ne nii risque majeur technologique la. Moo xam station service la, moo xam boutique buy jaay gaz la, moo xam dépôt de gaz la bu Senelec por luy dawal courant la. Yooyu yëpp dafa nekk yoo xam ne dañ ci war a bàyyi xel di moytu. Ñu dafa mel ni yooyu yitteelu ñu.
Ñu waxtaanee Sénégalais yi fare Mauritanie ak jafe-jafe ak taxaw waaye gu leen dikkal. Taxaw gi nag, waa initiative comité d'initiative sénégalais ñoo ko daal di amal foofu ci Mauritanie ci ay fan yu néew yi des ci kori gi. Dañu ci ànd ci leeral ak soxna Yacine Dibo bu boobu collectif, ñu teewlu ko Mouhamed Diop.
Fu nekk rek waaye indee na fa, bu dee yére, bu dee suukar, bu dee meew, bu dee dëwlin, ñiy joxe seen xaalis, ñu àndandoo jënd suñuy denrée alimentaire, dem tey jii bokk ak suñu mbokk sénégalais yi, suñuy sœur yoo xamante ni ñoo nekk foofu ca prison des femmes ba nekk fii Arafat. Ñu kontaan lool nag, wane ñu tamit seen mbégte ñu ñëwee tey bokk ak ñoom journée bi, surtout ci mois de Ramadan bi. Ñoom nag wax dëgg Yàlla am nañ cri de cœur. Li nga xamante ni moom lañ soxla mooy une assistance juridique, ndax dañuy nekk ci problème, duñu gis kenn ku leen assister. Ba tax na comité initiative bi waxoon na ko ci document ba bindoon na ko ci muy une assistance juridique ak tamit benn avocat boo xam ne au moins dina leen di leen mën a plaider ba yu ci bëree bëri bëri dina teggeeku ci seen kaw.
Donte bariwuñ fa nag te Yàlla buñ fa bari, waaye nag ñu ngi ñaan Yàlla ñu taxawu leen, suñu autorités yi diplomatique yi ak état bi nga xam moo leen téye, mu état mauritanien, ñu jàppale leen ba nga xamante ni dinañ mën a génn ci situation bii ñu nekk.
Mu nekkoon kàddu Yacine Dibo ci micro Mouhamed Diop ca Mauritanie, ñeel taxaw gu nu yëkkati jëmee ci doomu Sénégal yi ne ci kaso bi di maison d'arrêt Arafa ci Nouakchott. Ñu fàttali ne ay téeméeri téeméeri doomu Sénégal ñu ngi ci kaso yi foofu ci Mauritanie, muy Nouakchott, moo xam capitale bi di Nouadhibou également. Ñu ca bari ci ñoom nag lañ leen toppee bokk na ci ay infraction di ay jalgati ci wàllu droit commun ba ci ñu nu tee ngir seen giir dund.
RFM Sport.
Tàggat yaram, Malal Junior Diagne, maa ngi lay nuyu, Malal.
Maa ngi laa fay, Assane.
Bismillah.
Ñu door ak Sénégal. Gannaaw ba ñu demee Tembo sa Benghazi ak ñii di waa Soudan, ñibbisi nañu Sénégal ba tàmbaliwaat di waajal seen jongante ëllëg ji seen digganteeg waa Togo, mu jëm si juróom-benneelu journée éliminatoire Coupe du monde 2026. Soo tam teewoon na tàggatu googu.
Gannaaw ba ñu temboowee seen digganteeg Soudan, gayndek Sénégal yi nag daal di nañu ñibbisi si jàmm ba amal sax benn tàggatu ci dimanche gi. Séance d'entraînement boobule nag, 13 joueur ñoom ñoo ci daal di bokkoon, mu di ay remplaçant ak ñoo xamante ni nekk ñu woon ci feuille de match bi. Gannaaw ga nag, kii di Chérif Ndiaye nga xamante ni jot na joué ci match contre Soudan bi, di ñu xamal ni déception la ñu am ci point du nul ba ñu jël ci Benghazi.
Gagné woon nekk premier la woon. On est déçu si résultat bi am vraiment, parce que on s'attendait jël benn 3 points. Manque d'efficacité amoon na ci yenn action yu ñu amoon, mënoon rey match bi mu jeex. Après, c'est la loi du football, des fois noonu la.
Moom Chérif Ndiaye nag biral ne xam na bu baax ni Sénégalais yi ñi ngi doon xaar lu ëpp li mu joxe, waaye loolee yépp ay jàngat la.
Bu ma waxee cadre sama bopp rek. Après, comme ni ñu wax rek, sama but lenn la: aider équipe bi, qu'importe lu may apporter, que ça soit mu nekk but wala défendre terrain bi yëpp wala qu'importe. Mais déception totale am na, mu doon ñun, mu doon supporter yi, parce que effectif bu ñu am, supporter yi, c'est normal ñu xaar ko gagner. Instant yi nii li am am na ba pare, football la, donc dañuy essayer concentré wu ci match prochain bi, incha Allah.
Mu mel ni bëri na Sénégalais yi doon wax manque d'efficacité ci attaquant yi. Loolee nag, lii la ci Chérif Ndiaye tontu.
Je pense que équipe bi, attaquant yi ñu am yëpp ñu ngi jouer très haut niveau, club yoo xam ne nii sont reconnus mondialement. En club, nous sommes performants, donc loolu dañ ko war a wane fii. Des fois nag mën nañ xëcc du ñëw, mais pour mu wax affaire de manque efficacité ou autre amul ci équipe bi. Peut-être yéen ngi xaar plus ci ñun, mais ñun on essaie de faire ce qu'on peut. Lu ñu mën a apporter ñu ngi koy jëm 100 % nag, ñu ngi koy def chaque match.
Ci noonee kon, gayndek Sénégal yi dañuy daal di wëy di tàggatoo ngir bile yoon fas yéene jàkkaarloog ak waa Togo, di jogante gu njëkk ñeel phase retour segg gi jëm ci mondial bi.
Ñu woy ba léegi si wàllu xabaar yi. Sadio Mané nag, gannaaw jonganteeg Soudan bi, gaañ yi am na ñu ci doon yëkkati kàddu di wax ni ndax dañ ko war a teg titulaire, war dañ ko war a tabb ci ndoorte rek, war dañ ko war a dugal muy ñam tuuti. Lu wér te wër mooy gars yi la mu def keroog ca Soudan dalul seen xel, wante kii di Mounir Issa Sonko jàngat na taxawaay Sadio Mané ak itam la mu gis ni noonu lañ ko war a tegee ngir mu amal njëriñ Sénégal. Ñu déglu ko.
Waaw, coowal Sadio Mané war na mën a nekk ci équipe ba léegi wala war ci nekk, yaakaar naa dafa nekk loo xam ne lu war a mën a nekk la, war nañ ko mën a waxtaanee, ndaxte ñëpp xam nañ ne Sadio Mané taxawaay bi mu am nii wute na ak bi mu daan am 5 at, 7 at ba 10 at ci ginnaaw. Nekkatul même joueur bi, nekkatul li mu daan indi, indeetu ko. Yoon la tamit, ndaxte am na fi blessure bu métti bu muy nekk Bayern balaa Coupe du monde 2022 bi. Ba pare jël na tamit âge, ba pare mu nekk championnat boo xam ne nekk na championnat boo xam ne amul rythme Angleterre wala amul rythme France wala Espagne wala Italie. Donc à partir de ce moment, c'est normal. Léegi nag saa dafa nekk joueur boo xam ne dañ ko war a jox cër, warmaal ko, ndaxte dafa amul lu mu defal équipe nationale Sénégal. Bu duggee si terrain bi, même si xam nañ ne gaawatu ko nu mu gaawe woon ci ginnaaw, amatul kattan comme la ginnaaw, mais bëgg na, bëgg-bëgg baa ngi fi. Donc joueur boobu boo ko amee, da nga koy warmaal, da nga koy sargal, ndaxte li ci waa bi naan légende, loolu la doon. Léegi nag li ko mën a dimbale mooy dañ ko war a repositionner, maanaam dañ ko war a indiwaat mu nekk ci biir xolu football bi. Léegi mi nekk ci côté bi di daw, di marqué, di def ay aller retour, ay va et vient, mu nekk ci biir xolu football bi. Mu nekk ci biir xolu football bi, foofu daw bi du bëri, ba pare foofu xelam lay gën a utiliser, maanaam positionnement. Ba pare mën na football, am na technique, am na xel, am na expérience. Bu fa nekkee foofu dina mën a combiner ak yeneen joueurs yi, te bu boobaa dina mën a indi dara équipe bi. Waaye génne xaamaan ci équipe bi moom, loolu nekkul loo xam ne dañ koy xalaat ba ñu koy def. Ñaareel bi mooy Pape Thiaw moo koy dimbali, tàmbalee waxtaan ak moom, xam loo ko ne que non, moom muy jouer match yi yëpp ba mu jeex, gañoo ci dara, ndaxte toll na foo xam ne bu jouer match ba match yi jeex, après fi mu mujjee mooy taxawal terrain, te bu taxawal rek nit ñi dañuy dal ci kawam, nit ñi dañ koy critiquer. Pour bañal ko loolu nag, pour dawal ko loolu nag, li ngay def mooy da nga koy bàyyi bu jouer benn waxtu, bu matalee benn waxtu rek daanaka da nga koy génnee équipe bi, ndax dugal na wala dugal wala équipe bi muy gagné wala gagné, da nga koy génnee. Boo ko génnee nag, après nag nga indi keneen ku mel ni Sadio Mané. Amal daanaka 33 at, day nekk loo xam ne day jafe trop. Donc Pape Thiaw moo koy dimbali, waxtaan ak moom, xam ko ne dañ la soxla, mais fi ñu la soxlaa mooy ci xol football bi, mais tamit ngay jouer benn temps, bu jeexee nga génn.
Jongante bi nag Sénégal Togo ëllëg lañ koy tëgg ca stade Abdoulaye Wade ca Diamniadio. Nu ni tey jii itam dina am tàggatu foofa ca annexe ba, muy terrain bu ndaw ba nekk foofu. Buñ ca noppee danañu daal di daje ak taskatu xabaar yi, weccente ni ñu ko baaxoo ji def laata ñuy suuba ci jongante bi. Équipe nationale beneen muy U20 bi dañoo témboo seen diggante ak RD Congo ci jongante xaritoo démb ci dibéer ji. Ñoom nag ñu ngi waajal lu jëm si boobule Coupe d'Afrique bu ñu jagleel ñi am 20 at mbaa lu ko yées. Ñu ngi ko jàpp 26 fan ci weeru avril ba 18 fan ci weeru mai ci atum 2025 ca réewu Côte d'Ivoire Ajasan.
Jërëjëf Malal.
Tubarkalla.
Ñu naan Sadio Mané nañ ne ñam ak nda génn ak nii, xam naa mooy ñi ne ci tribune yi rek.
Waaw, naan ndox mu sedd.
Bu ma doon Sadio nag damay weccoog ñoom place, ñoom ñëw dugg ci terrain bi. Man ma yéeg ci kaw seetaan leen.
Di ñaxtu rek.
May leen 10 minutes.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store. Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ak KSS Textile mi ci tissu yu baax yi te original ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Bés ni tey 24 ci weeru mars 2024 ca la ñu faloon Diomaye Faye président de la République. Def na at boobaak léegi, moo waral ba yéenekaay yu bari ñu xëyandool xëy di jàngat at mu njëkk mu président Bassirou Diomaye Faye ci bopp réewum Sénégal. L'Observateur xëy jël ponk bi tegal ko ay kàngam, maanaam expert, ngir ñu jàngatal ko ko, muy ci wàllu économie bi, di ci wàllu politique bi, mbirum diplomatie, wàllu mbay mi, santé bi, ba ci wàllum liberté d'expression. Ci 12 weer yu Pastef fii lépp la L'Observateur di càmbar ak i expert. Vox Populi feelu ko bu bind ci xëtamu njëkk 24 mars 2024, 24 mars 2025, at mu njëkk mu Diomaye ci pouvoir bi ci troisième alternance bu Sénégal mësa dund. Soleil national xëye photo président national di Diomaye Faye mu vestu ba kase costume be cravate bi, boole kook di njaab lu rëy. Li mu gis ci at mu njëkku Pastef ci pouvoir bi ba bind ko ci xët mu njëkk mooy yoon wi ñu xàll ñoo nga cee doxal, l'agenda en marche. Journal Témoin fi mu natt bilan bu Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ci seen at mu njëkk mooy ci diggante ay réformes yu am solo ak i défi yu mag yu nekk ci seen kanam, rawatina ci mbirum foncier bi. Suur saa nañu bilan bi bilan bu baax la, waaye am na ay rëq-rëq yu la jubbanti yi nga xam ne Diomaye Faye ak Ousmane Sonko def nañu fa ay mbir yu jarata ci journal bi. Nee nañu mënees na ci lim njëg yi ñu wàññi, muy njëgu suukar si, njëgu ceeb, njëgu mburu bi ak njëgu dëwlin gi. Mënees na ci limit ni ñu doxalee ci mbirum suuf si ak accord de pêche yi Sénégal séqoon ak Union européenne. Mi ngi wane ab yar ak i teggin moom Diomaye Faye, wane it ne yoonam nekkul ci ni justice di doxee, waaye yéenekaay bi nee nañu fi mu war a gën a góorgóorlu moom Diomaye Faye moo di dëggal boppam ci yenn décision yi muy jël léeg-léeg, ndax décret moo ko ko may. Firnde li yéenekaay bi nee nañu mooy Samba Ndiaye ne ndax da koo fal. Ousmane Sonko wane ne àndu ci Samba Ndiaye. 24 octobre 2024 la ko président nommé woon. 5 weer boobu ak léegi moom Samba Ndiaye jëlagul fonction. Yéenekaay bi mi ngi ñuy limalit ay mbir yoo xam ne ñoo ngi ko ci xaar te ba léegi waxagu ci, lu ci mel ne conclusion yu tukkee woon ci assise de la justice yi ñu fi doon amal, xëyu ndaw ñi, mbëkk mi ak yu ni mel. Mu mel ne yéenekaay bi di Source A ak yéenekaay bi di Enquête ñoo bokk nu ñu jàngate at mu njëkk mu président Diomaye ci boppu Sénégal. Ni mu gisee bilan Diomaye Faye moom yéenekaay bi di Enquête ba bind ko ci xët mu njëkk moo di ay jéego am na waaye doyul. Njëgu dund gi ñu doon wax naan urgence la moom ak santé bi ak justice bi ak éducation bi ak emploi des jeunes, ana urgence yooyee fan lañu ci toll, fan la mujj? Mi ngi ñuy xamalit moom journal Enquête ne sport bi bokk na ci li gën a sonn ci nguurug Diomaye Faye ndax ñàkkum xaalis ak ay réforme. Porte-parole APR di Seydou Guèye ci Vox Populi bilan bu waa Pastef ci seen at mu njëkk weesuwul yaakaar ju tas, weesuwul ay nit ñu jaaxle, weesuwul ay nit ñu jaxasoo. Moom Diomaye Faye ak Ousmane Sonko la Sénégal mi ngi ñuy xamal ne kuréel gi di FDR, Front Défense République, ñoom la ñu amee woon ci këri diine yi ci week-end bi. Demoon nañu ca Touba, jóge fa dem Ndiassane ngir doon yegge kilifa yi ñu fa fekk li ñu jàpp ne moom la Diomaye Faye ak Ousmane Sonko nekkee ci réew mi te jaadul. Source A gis ne jooytu moo leen yóbbu woon ci këri diine yi ñoom waa FDR, moo leen yóbbu woon ca Touba, ca Thiénaba, ca Tivaouane ak ca Ndiassane. Ci jamono jooju journal Tribune mi ngi ñuy xibaar ne mouvement bi ñu naan Mouvement Solution by Spiritualité am nañu tiit ci li ñu gis muy raam ci réew mi te ñu jàpp ne mën naa xajamal cohésion sociale bi. Point Actu nañu ci week-end bi ca la woon ci conférence de presse bu ñu doon def. Cheikh Baba Diallo mi jiite mouvement bi ay kàddum ci yéenekaay bi mu fay wax ne kàddu yu ñagas yu ñuy dégg ci réew mi temps yi, waxante yu ñaaw yi, xaxarante ak sosalante yi, bu ñu ci teelu te jóg mën naa dem ba yàq jàmm ji Sénégal baaxoo. Wax na fa it moom Cheikh Baba Diallo ne président Diomaye ak premier ministre Ousmane Sonko réussir wareef la ci ñoom bu ñu bañee war yaakaar ji ñu bari wékki ci ñoom. Ñi ñàkk seen bakkan ci xeex bi rek war naa tax ñu góorgóorlu ba matale li ñuy xaar ci ñoom. Ñun ñu dem ci journal Libération ngir wax ci waa ji ñu agressé woon ci Wakam ba jotoon a jël ci moom lu mat 100 million. Ñu ko def Libération ne nañu benn gang la bu yoroon ñetti moto ci buntu banque bi ci la ñu tàmbalee topp waa ji ba ni ñu ko agressé ba jël 100 millions yi mu yoroon. Ci ñi def loolu journal bi ne nañ am na ci ñaar ci ñoom ñoo xam ne division investigation criminelle di waa dig jàpp nañu leen, muy benn waay bu ñu naan Kéba Sall, 25 ans la am, ak ku ñu naan Cheikh Moussa Sidibé, 23 ans la am. 100 millions yi ñu jëloon ci waa ji bi ñu ko agressé, 17 millions lañ ci gisagum. Am na it sa keneen ku des ci gang bi ku ñu naan Souleymane Ba, di ko xam ne Libération mi ngi wax ne ñi ko xam nee nañu àddunaam yépp naar bi la. Moom waa ji nag ñi ngi koy wër wër gu mitti waaye gisaguñ ko.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store. Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ak KSS Textile mi ci tissu yu baax yi te original ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ci ak Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm ak yéen ñu doon teewlu xibaaru 8 waxtu yi ak rajo Futurs Médias. Bis na tey daaw la falu woon moom président Bassirou Diomaye Faye ak parti bi di PASTEF. At ginnaaw si bilan bi ñu àndoon ci ak yéen nag, ku nekk na nga ko gisee. Ñi jàpp ne ña nga ca yoon wi gën wi baax ngir Sénégal, am ñu jàpp ne daanaka ak deltu ginnaaw ak it wàllu liberté yeeg yeneen. Xibaar yi bokkoon na ci artu bu mbootaayu concessionnaire du nettoiement, mooy borom camion yi wër di an mbalit mi. Ñoom nag nee nañu ku moywul ginnaaw ëllëg le 26 ñu dakkal liggéey bi, ndax état bi ay facture yu mu daal di warloo ak ñoom. Abdoulaye Diop ne ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi digital gi, may sa mbay ci kanam tuuti penco gi ak RFM dinañ ci ànd ci wàllu wér-gu-yaram la ñu waxtaan ak docteur Amadou Somb. Ñu yendoo ak jàmm.